Dikkati naa fi mu ne coppet ci biir rax ci biir bii ni ko rajax mu toj moom ci réew mi. Laas naan man tension ah Jomaay ngay dàq ba maar de Italie. Président nee na nemm Ousseynou Ly dardaree génn pale ñu ne déeta waay mu yootu maître Tine naan kon kaay remplacer Ousseynou Ly fa yallooxu. Tribune yéen kaay naan man kaay ci man maa man maa ëpp doole man a koy ca yéen kaay bi des média bi naan man loo ci manti dégg dëgg la Ousseynou Ly moom dàq nañ ko ca pale. Président jël maître Abdoulaye Tine rik ci wetam. Yéen kaay bi des média bi naan man loo ci manti dégg moom président Diomaye day ma ngay dépastifier communication bu présidence ba, ma ngay jël waa Pastef di sippi ndànk ndànk ba maar day taal yi. Fi mu ne nag tabb na maître Tine te tabb googee day wane ni moom président ci boppam mi ngi fekk jëmale ci wetam, ma ngay ratti kay moom président Diomaye jëmale ci wetam, renforcer camp dolli cere yokku ñeex te taxaw nag ne copp ci kaw pale ba fëgg dënam yikki ñaari loxo moom président naan fii maay boroom maa jiite gaal gii di Sénégal. Yéen kaayub des média bi naan maan lu ci waay mën diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko fi mu ne nag ndax tiitaange ci seenu séparation moo am am déet. Le Quotidien naan maan loo ci manti dégg en tout cas président moom ma ngay renforcer ay prérogative am la ko sañ-sañ may bigit may ko ko ci faase gome président koy def wel ci réew mi. Yéen kaay bi naan maan moom président day élan bu yees la daal di jël ni ki démb moom dàq na Ousseynou Ly ñu ne déeta waay président di waajal ak coalition ak meeting bu rëy ca Mbuur. L'Observateur naan maan fi mu ne moom sa bopp rawatina ci wàllu politique lii day le président nekkee ci réew mi. Meeting daal la président wootee 9 mai ca stade Caroline Faye ca Mbuur. Fi mu ne natt boppam peese doole moom la président nar ci réew mi moom Jomaay te ma ngi koy tàmbalee nag fa mu fekk baax fas yéene lambaatu daal ndax dina dajam déet. En tout cas ab vie politique boo xam ne Ousmane Sonko du ca bokk lii la président di lambaatu. Yéene kaay bi naan maan Serigne Gueye Diop day loo ci man ci dégg dafa mel ni ku koy dëggala. L'Enquête naan maan nga dégg ak ñàkk dégg moom Jomaay moom ma ngay tracé yoonam ndànk. Vox Pop naan maan rax ci dolli coalition Jomaay président nekk en ordre de bataille. Fi mu ne jël-jëlee nañ président yóbbu stade Caroline Faye bu Mbuur fas yéene amal fa ab meeting. Walf Quotidien naan maan loo ca manti dégg natt boppam képp la président nekkee ci itam te na teewul boppam fenn fudul ci ab fiefam. Le Port ci naan maan loo ci manti déggit laaj bi samp fi mu ne moom moo di ndax ñooñu Ousmane Sonko la président bëgg a taxalikool fa yallooxu. Bassirou Kébé président dàq na, Salimata Dieng président dàq na, démboo démb moom président dàq na Ousseynou Ly. Yéen kaay bi naan man tension ñi ñëpp ay jege ñaale Ousmane Sonko lan te ca wet ga docteur Abdourahmane Diouf ma ngay sànni balan naan majorité parlementaire bi fi mu ne Diomaye la ñu àndal ànduñu ak Sonko. Ñu ne déet président di wooteeg meeting ànd caag nag coalition Diomaye président provocation ci kaw Ousmane Sonko sakkan lool. Président defalul leen tontu lu dul naan leen décret yi moom maa ko yor, premier ministre maa ko fal su ma doyatul mën naa ko folli. Sud Quotidien naan maan loo ci man ci dégg jéego bu njëkk président dina ko teg coalition ca stade Caroline Faye. Waxtu woowu Les Échos yéene kaay naan kon loo ci man ci dégg président sab xeex moom deesu na ko xeexal fa yëllooxu modification bu article L29 waaye tam tàbbal géej article L30 bu code électoral ba. 13 ciy député yoo xam ne non inscrit lan ña nga naan président defuñu recours tey defuñu recours ëllëg. Xam nga loi ba bu jàllee abrogation bi sab loxo la nekk. Gaayaa nga naan kon président fi mu ne xeexalal sa bopp fa yëllooxu su dee bëggoo mu jàll ma ni la bul ko abrogé wax jeex. Amadou Ba, Anta Babacar Ngom, Thierno Alassane Sall, Tafsir Thioye yéen kaay bi naan man bokk nañ ci ñi xaatim lien naan président jëlal say responsabilité kenn demul ca Conseil constitutionnel defal la fa recours. Loi bii bu la neexee ma ni la doo ko abrogé boo ko abrogé wul du jàll. Kon sa cëggal guyan defal la la saf ci loi bi waaye ñun keccet ñu ca. Yéen kaay bi naan man tension waxtu woowu groupe Takku Wàllu mi nga xam ne xamle woon na recours fun ca tollu. En tout cas député yi nga xam ne dañuy absenté Assemblée nationale te amun excuse gu dëgër ña nga leen di traqué ngir bëgg leen sippi ci assemblée ba. Commission technique bi dina daje niki ëllëg plénière ba aljuma ji. Juróom benn plénière boo ko absenté saxaaju indemnité doo jot, juróom ñett boo ko absenté doo jot lenn. 10 moom jàppal ni yaa ko tey démissionné fa yëllooxu dootoo bokk. Tribune yéen kaay naan maan waxtu woowu day crise ba nga xam ne moom ca combaxtal ndaw nguur ga. Babacar Ba Forum du justiciable ma nga naan nanu mobiliser ci manifestation pacifique booba. Yéen kaay des média bi naan maan tension moom Pape Ngagne Ndiaye convoqué nan ko mu Ndiaye Cissé naan fi mu toll nii convocation yi nga xam ne ay nappaate la moo war a jeex ci réew mi. Appel nga naan convocation bi tegunu ko ci dëgg tegunu ko ci yoon. Ay procédure judiciaire yoo xam ne ña ngi ko tegle ba maar day taali jagleelul ko kenn ku dul professionnel yu média yi. Lii day wane ni sunu démocratie ci boppam ma ngay daggatoo ndànk. Gaayaa nga naan lii ci boppam moo dul jàll tey du jàll ëllëg. Bàyyi leen Pape Ngagne. Le Dakar waa naan journaliste Sénégal nuppi leen balaa lambay di ñaaw ci yéen. En tout cas ay kaddu yoo xam ne da koo wax ci télé donte wiise Ousmane Sonko lii tax kon ñu ne nii Pape Ngagne nan dañ koo woolu. Yéen kaay bi naan kon journaliste yi kay nuppi leen comme sañu leen wax. Waxtu waaw Direct News naan maan ak lu mën a am 6 weeru kaso ak 3 milliards ci sunu koppar lii la ñuy sàkku Samuel Sarr.
Jébbal ko Cheikh Amar. Yéen kaay bi naan man maa nga ñaabar ñaabar ci coowal 2 milliards ya. Procureur ci réquisitoire am ma nga évoqué disposition bu article 445 bu code bu procédure pénale ba, xam leen ni Samuel Sarr mii mënta justifier dépense yi, te amul benn pièce boo xam ni versé nañ ko ci dossier ba. Kon amul benn pièce buy prouver ni Cheikh Amar yoreel na Abdoulaye Wade 8 milliards. Wade musu koo mandaté. Lii la parquet ba xamle laataa mu naan nañu requalifier délit ga. Booba Tribune yéen kaay bi des média bi ma nga naan man tension eratam ca l'hôpital Gaspard Camara. Yéen kaay bi naan man vérité des faits mi ngi nii. Ndeke directeur ba dafa am koo xam ne dafa mbubboo woon ab diplôme bu dul bosam, mu détecté ko, dàq lu ko novembre 2025. Politicien la, adjoint au maire la, waaye jëlewul kenn ca dëkkam andi. Yéen kaay bi naan man tension ca googu la coowan. Le Soleil yéen kaay naan man loo ci manti déggit, filière coton nekk na dynamique goo xam ne yaakaar ma ngi ciy judd ba maar de Italie. Progression ba jóge ci 10,000 jàpp 25,000 ci tonne ci 2 at. Président Bass ca tournéem ba ca Kolda naan tension ah mën nan yegg ci 100,000 tonnes à tout moment. Booba Direct News na man ca Touba Daaru Salaam, journée consultation goo xam ne doo fay dara la soxna Cheikh Amar amal foofee. Yéen kaay bi naan man lu toll ci 1134 ci ay patient. Yéen kaay bi naan man yër nañ seenug yaram diggante gynécologie, cardiologie, pédiatrie ak yeneen ci jàngoro. Yéen kaay bi naan man yër nañ ko te di waxal Daaru Salaam doléance am ngir mu am centre de santé goo xam ne dina attan paju baskan wa, ndax itam faju ci Daaru Salaam googee mittindi na. L'Observateur naan maan booba day dafa mel ni borom ñaari tur yee rakkaju ci réew mi ba maar day taali. Yéen kaay bi naan maan police bu comico day dañ ko woolu ci ñaari borom tur yoo xam ne noonu séq ci seenug biir. Jàpp na kenn ka kenn ka rëccoon, waaye dafa del si waat di jëli bagaasam ca lan ni ko nii. Vigile ba ban ko laajee lan moo tax ñu rëcc la yow mi boole, mu ne dañ koo pompe ci kanam door a rëcc. Libération yéen kaay naan maan ndikite yoo mbir yoo xam ne ay xale yu tuut la ñuy jël di séq ak ñoom di góor ni ñoom moo am ci réew mi. Juróom ñetti nit bokk na ci mara milliardaire bi. Libération yéen kaay naan man teg nañ leen loxo. Ñoom ñëpp dañoo njortu ne xale bu góor bii amul lu dul 16 at. Ay ata ngi nii ñuy séq ak moom, séq goo xam ne ñaaw na ba jéggi dayoo. Yéen kaay bi naan maan waa ji nga xam ne moo daje woon ak moom ci l'hôtel te di ko boole xale yu góor yi, ñu ngi koy wër. Am na ci koo xam ne nee na xale bi ba mu nekkee 2020 caaroy ci tantam la ko xamoon ba tey, te it séq na ak moom ñetti yoon. Geneen waa it xam le ni benn waa ji képp la moom mooy jël xale bi, ku ko neex mu jox ko. Te waaja wax na gën koo néew 20 ciy tur yoo xam ne ñoom ak moom yenn saay ñooy bokk xale bi, wala yenn saay ñooy amal soirée partouze yoo xam ne ay góor ak góor ñooy séq ci seen biir ba maar day taal yi. Yéen kaay bi naan mara milliardaire bi moom am na retour de parquet, defeere nañ ko ca tribunal, di ko toppee association de malfaiteurs, pédophilie, acte contre nature, détournement ak viol yoo xam ne def nañ ko yàgg koo def ci mineur, jébbalaate jàngoro ju bon ji, waaye tam bëggoon faat ab fonctionnaire police, ndax ba ñu koy jàppi dafa riiraloon ak otoom jëmale ci kaw ab policier. Ba ñu ko jàppee, yéen kaay bi dafa ne patt la def, waxul dara. Bañ ko tegalee élément technique yi, wax ja di jaxasoo, jébbal leen ab test VIH boo xam ne foo la, te taxaw temm ci ne téléphone am moom kenn du ko exploité ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.